Loolu sax junj naa ko sànq ci wax ji ñu doon wax ci ne bu fekkee da nga ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc comme ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, wàccin boo xam ne moom moo ko xam, ñun xamuñu ko, ci bu guddi gi desee ceer, nga ni jamono ju nekk am na ñu nekk ci heure boobu. Dañuy wax ne loolu mooy li war a tax nit ki noppi bañ a dugg ci mbiru Yàlla. Ndax bu fekkee dafa wax ne loolu da koy def te jamono ju nekk am na ñu nekk ci heure boobu, loolu moo tax nga war a génn ci mbiru Yàlla, xam ne kon Yàlla du nit. Ndax exemple boobu laa joxe woon ci li nit ñi di def lépp te Yàlla di ci jëflante ak ñoom, moo xam lu muy xam ci ñoom la, parce que Yàlla bu dee da nga ne malaaka yi ngay tekkee loolu, kon li muy tekki mooy Yàlla day toog fi mu toog, malaaka yi ñooy dem di def di lépp, ndax mënu ko.
Tey sax la lor gi tey fële ndax lan tey laa gis tey ñu jël ahlu sunna, ñoom ñi nga xam ne ni ñee ñoom ñoo doon sunna tuddee ahlu bidaa, te amul kenn ko taxaw ba ne loolu, amul kenn ko taxaw ngir défendre loolu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, fas yéene ñëw nag ci sun jotaayu juróom-ñeenteel ci lënt yi nga xam ne Mor Kébé wasaare woon na ko ci jaww ji, ginnaaw boo xamee ne wuute woon na jotaay bu mag ba. Xam naa tey sunu waxtaan dañ ko bëgg a tënk ci ñetti tomb. Am na ndéggat lu gudd loo xam ne ci la ñuy waxtaan tey, lu Mor Kébé def, xam naa war naa toll ci 10 simili yu tofal. Booba nag ci lañ bëgg a waxtaan. Waxtaan wi nag ñu ko tënkee ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy leeral sos yi nga xam ne mi ngi ko sosal borom xam-xam yi. Ñaareelu tomb bi mooy leeral ñàkk gum ñàkk dégg xadiisul jaariya. Ñetteelu tomb bi di tontu ci lënt yi nga xam ne wax na ko ci ndéggat boobu. Xam naa dañ koy def ab silsila. Am na yeneen ndéggat yoo xam ne itam danañ ci ñëw ci suba ak fan yi ci toppaat. Tey nag xam naa ñu ngi bëgg a waxtaan ci ndéggat li nga xam ne dañ ko ci dugal. Xam naa ne li ma ci njëkk a seetlu moom mooy ñeme Yàlla goo xam ne wahaabi yi ñeme na ko Yàlla ba nga xam ne sosal boroom xam-xam du dara ci moom. Di wax ne lii itam leer na di wax ko, ndax ñaari mbir a mën a am yoo xam ne benn weefu ci benn Mor Kébé xam jàngale ñi ña wax ba noppi ñëw sos, te boobu moom mooy bi gën a diis. Wala mu bañ caa xam dara ba noppi di leen waxal naa lii lañ wax, te boobu it woyefu. Day mel ni kon la waykat boo waxoon rek ne ko ne fa in kunta laa tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Bu fekkee xamoo loolu musiba la, bu fekkee xam nga ko ba noppi nag te taxul nga wax lañ wax, loolu moom mooy musiba bi gën a mag. Te benn ci ñaar yi moom am na bu ci Mor Kébé def. Day mel daal wax borom xam yi duñ caaxaan la al imaamu Subki ñoom doon wax daal li seen baax ñoom ñii ñu leen daan wooy ay xashwi ci ay jamono, ginnaaw bi Muhammad ibn Abdul Wahab ñëw tur yi ci taarix léeg-léeg liñ leen di wooyee ñooy wuute, waaye mushabbiha ak xashwiya ak wahabiya ak yooyu yëpp ñenn ñi wala sax mujassima sax léeg-léeg, wala xulaatul xanaabila wala lu ci ne daal. Xëy na période taarix yi ak tur yi day wute, waaye benn pas-pas be. Waaye lu mën a xew daal ak ñeme Yàlla wax lu du dëgg ngir jéem a dëggal la nga ne moom miinees na leen ci. Léeg-léeg ñu def ko ci dagg sax yenn waxi borom xam yi ci taalif yoo xam ne dañ koy taalif, ñu ne ko ci coppet génne ko ci façon boo xam ne waxewu ko woon noonu. Moo tax léeg-léeg ñu def ko ci forme li ñuy tuddee ay tahdibaat, ndax dañuy tahdib nangam tahdib nangam, téere bu ne nga bëgg ko tahdib, ndax xam nga ay caaxaan moo neexut a défendre. Bu fekkee li nga wax daa bokkut ak li ahlu sunna yi wax, te borom xam yu am solo doo gis ko ànd ak yow da ngir bëgg a nax nit ñi, faaw loolu da nga ci dugg, da nga daggu texte, da nga waxal nit lu mu waxut, da nga batru bañ a àggale wax ja, loolu da nga ci dugg ngir mën a défendre ay caaxaan. Ndax ay caaxaan ku koy défendre faaw nga caaxaan, lu dëgg it koy défendre faaw nga wax lu dëgg. Moo tax xëy na waaw xam naa di jégglu ci audio boobu noonu mu doge.
Kon ñu ñëw ci tomb yooyu ñu waxoon. Xam naa ñu ngi tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, mooy sosal borom xam-xam yi. Mooy tomb bu njëkk bi ñu njëkk a waxtaane. Xam naa waxaa bi da ngay xam da ngay boole ñaar, da ngay boole mere ko ndax lëntal yi metti yi muy lëntal wala ñàkk xam gi muy waxe te benn woyefu ci, waaye da ngay boole itam yërëm ko ndax sosal Yàlla ak yonent bi ak sosal borom xam yi ni mu rëyee. Jullit bu koy def, ab jullit bu am xel dana ko yërëm. Xam naa ñu tàmbali ci al imam al-Ghazali. Waa ji nee na al-Ghazali daa wax ne al istiwaa maanaam mooy al qahru, waaye loolu yii yi raddu na ko ci wane ne daa juum, ne loolu liñ jublu mooy qasdu, ne ii ji daa wax ne dafa jëfandikoo ala ci boppam, lim ci jublu mooy kaweeg boppam, maanaam Yàlla daa kawe, daa féete kaw daal. Nga xam ne waa ji day jéem a wane ne ii ji wax na ne Ghazali daa juum benn, ñaareel bi itam ii ji saxal na ne Yàlla daa féete kaw aras, te ñoom lañ bëgg a wax mooy ulu gi ñuy wax ñoom wahabi yi. Tayib, waaye maa ñëw ci wax ii ji ma njëkk a leeral ne al qahru boobu ko imaam al-Ghazali tekkee, ñu bari ci ahlu sunna tekkee nañ ko noonu, bal sax ñi ko doon tekkee istila bi ñu wax ñoo moo qahru ñoo bokk maana, te loolu boo xam ne leeral nañ ko. Te boo demee ci jamono sax al imaamu Ahmad mën nga caa jël kenn ci imaam yi newoon foofu muy Ibnul Mubarak al Yazidi, moom mi ngi faatu ko tey 237 ca gàddaay ga, bokkoon na ci ñi tekkee woon al istiwa al istila, te kilifa gu mag la di borom xam luxa waaye di borom xam alquran tamit. Am na téere bu mu taalif tudde ko Gharibul Quran, te ñi ko tarjumal ñëpp ñi ma ci gisagoon saxal nañ ne téere boobu moo ko taalif. Boo demee da nga fekk mu tekkee ko istilaa. Ñu bari ci ahlu sunna itam li Ghazali wax nañ ko. Ahlu sunna nag léeg-léeg ñu wuute ci maanal istiwa, ñii di wax qahru, ñii di wax leneen, waaye nag wuute wuñ ci ne tekkiwut li ni ko wahaabi yi tekkee moom, maanaam Yàlla daa féete kaw aras, loolu kenn wax ko ci, du ii ji du keneen. Loolu benn la. Léeg-léeg kee na qahru, kee wax istilaa, kee wax al uluwul maanawi, te loolu ñuy wax benn la, ñoo bokk lu ñuy tekki. Maanaam mooy ci kilifteefu Yàlla la aras ne, loolu rek lay tekki, te jubluwuñ ci leneen. Ñi wax nu ko waaye waxee loolu nga ci jublu. Kon niñ koy waxee moo wuute, waaye baat yee wuute, waaye maana yi njëm moom sorewut. Li nga xam ne moom la mubtadi ay wax la kenn waxut koy moom mooy jëmm Yàlla ji moo féete kaw jëmm aras, loolu moom kenn wax ko ci ñoom, du Ghazali du iji du keneen. Léegi nag ñu ñëw ci wax ji nga xam ne waa ji nee na iji moo ko wax, foofu nag moom mooy musiba mi gën a mag moom, ndax loolu moom mooy sosu leer nañ ñi moom. Iji mësta wax li wahaabi yi wax, moom sax dane muwaafaqaat, waaye téere iji bi sax daa moom bi ma gis moom dus ko wooyee doon muwaaqif lañ koy wooyee. Boo demee ci muwaaqif mën ngaa xool, am na boo xam ne amut sara, waaye mën ngaa xool bu ba ànd ak sara bu bi nga xam ne Chérif al-Jurjaani moo ko sara. Boo demee da nga fekk iji di wax ne mën ngaa xool xaaju juróom-ñetteel bi page 22, am na benn fasl bu fa iji indi almarsadu thani fi tanzihihi. Iji daa wax ne annahu taala laysa fi jihatin, Yàlla nekkut ci ak wet, wala fi makaanin, nekkut ci béréb tamit. Nga ne ko waaw iji loolu moom ndax am na ku ci wute yéen ci sam xel? Mu ne wa xaalafa fiihi al mushabbiha, gaa yi nuróol Yàlla ak mi def dong ñoo wute ci lii, ñooy wax ne Yàlla daa nekk ci wet wala daa nekk ci béréb. Kon moo kebe yow iji ci mushabbiha yi la leen boole, bu ko jéem askan ci seen pas-pas bi, yéen ahlu sunna amut ko ànd ak yéen. Nee na wa xassasuuhu bi jihatil fawq, nee na mushabbiha yi muy gaa yi biddaa yi dañoo jagleel Yàlla ci ak wet, waaye ahlu sunna loolu du seen gis-gis. Iji moom nee na nekkut ci wet, nekkut ci béréb. Kon bul waxati ni iji daa wax loolu di raddu Ghazali. Tayib, iji kon ne di leen radd mu ba mu yàgg mu tudd istiwa ak xadisul jaariya bi nga xam boo demee ci sharh Mawaqif da nga gis ñu tudd istiwa, tudd xadisul jaariya. Iji leeral ne yooyu zawahir yooyu nga xam ne ci la mubtadi yi sukkandiku bëgg a saxal ne Yàlla ci wet, nee na am na dalil yeneen yu leer nañ yi wane ne jubluwuñ ca Yàllaa ngi ci wet.
Moo tax mu ne wal jawaabu la wal jawaabu annaha zawahiru zanniya la tuaaridu al yaqiniyat. Loolu tegtalewut ay zawahir la yoo xam tegtalewut ne Yàlla ngi ci wet tegtale gu leer, te am na yu ko gën a dëgër fop yoo xam ne dàq nañ ne Yàlla ngi ci wet. Ginnaaw bi mu tudd mazhabu Ahmad Ibnu Hanbal ak as-salafu saalih, wax tamit ne ñenn ci nit ñi wax nañ ne istilaa lay tekki. Ànd ak lii lépp ak ni ko borom xam yi leerale, ni ko ii moom ci boppam waxe ak ni ko Jurjaani leerale, sa waay tëb fee ne ii ji dana doon Xasaali daa wax ne ii ji daa wax ne Yàlla daa saxal kawe ak Yàlla bi. Xoolal ma yi ñeme Yàlla ak yi tadlis yu leer. Waa ji taxul mu bàyyi al imaam al-Ghazali dil siwaat na ne la nga xam ne moom la Ghazali wax ci dégg nga maam mbirum saxal loxo bi Yàlla ñaari yoon yi mu ci tudd, nee na ñi nga xam ne ñoo ko saxal te nuróole wuñu Yàlla ak mbindeef ñoo topp yoonu salaf nang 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 nang. Tey Ghazali la muy tudde yoonu salaf muy tafwid, maanaam tafwidul maana, bokk nag tafwid, bokkut ak tafwid bi wahabi yi def nag. Loolu lu mat a leeral la. Wala wahabi léeg-léeg nga dégg ñuy wax ba yàgg ñu ne dañuy tafwid, waaye bu ñuy wax ñoom tafwid, ñoom wahabi yi tafwidul kayfiya la ñuy wax, waaye waxuñu tafwidul maana. Foofu la ahlu sunna wuuteeg mubtadia yi. Bu dee mubtadia yi kayfiya bi la ñuy tafwid, moom la ñuy wax sax ne moom lañ tafwid, ndax ñoom tafwiduñ ko ca dëgg-dëgg. Dañuy wax ne Yàlla jëmmi Yàlla ja wàcc na ba ci asamaan si. Xam nga loolu indaale nañ kayfiya bi mu wàcc ak yëpp, boo nag wëlbatiku nag ne kayfiya bi moom dañ koo tafwid. Ànd ak ne wax gi ñuy wax ne dañuy tafwid kayfa du kayfiya du dëgg, waaye moom la ñuy wax ne moom lañ def. Waaye ahlu sunna sax ñoom maanaa la ñuy tafwid, maanaa bu Yàlla ne yëdu duñ ne xam nañ maanaa yëdu bi, dañuy wax Yàlla xam lam ca nam. Bu dee wahaabi yi ne dañuy xam ne dañuy wax ne xam nañ maanaa yëdu, mooy yëdu bi ñu xam boobu la Yàlla wax yëdu xam nañ ko. Waaye ba noppi nag buñ ne xam nañ yëdu ba noppi nag wëlbatiku ne nam nekk loxo fa Yàlla xamuñu ko. Noonu la wahaabi yi bokkut. Bu dee ahlu sunna maanaam ci foofu la ñuy tafwid, duñ nangoo xam maanaam. Bu dee wahaabi yi nag dañuy wax ne xam nañ maanaam ba pare moom ne kayfiya bi nag lañ tafwid. Ñaar tafwid yi du benn, ndax tafwid bi wahaabi yi def mooy tafwidul mushabbiha, mooy saxal mbir mi ba pare ba mu leer nañ nga wëlbatiku nag di woote ne tafwid naa kayfiya bi, mooy tanaqud gi ñu faral di def rek. Bokkut. Ghazali nag buy wax tafwid moom, tafwid bi mu wax mooy nga bañ a xam maanaam boobu la Ghazali di wax. Moo tax ñi ko ngóor si waxee boo ko déggee day wane ne Ghazali daa saxal seen ngir mi, te Ghazali sori na lool lool, mënta indi benn texte bu mu ko mës a saxal. Bal sax Ghazali boo demee ci téeréem yi da lay wax ne la, boo demee ci xawaayid da lay wax ne la, ginnaaw bu tuddee pas-pasu Ahmad ibn Hanbal ba noppi te tamit pas-pasu ahlu sunna, nee na wa yashhadu lahu siratu salaf fa innahum kaanu yaquluuna amirruha kama jaat. Mu ne bokk na ci li koy gën a dëgëral sax li pas-pasu Ahmad bi ni sax ni as-salaf doon doxee, dañ doon wax ne amirruha kama jaat, rombale ko ni mu ko ñëwee te ba ñu dugg ci maanaam. Kon Ghazali yéen li ngeen di wax da ko waxut, bu ko tuddati bokku leen yoon. Boo demee tamit ci Fadaa'ihul Baatiniya tontu na fa sax tontu bu gën a leer boobu, maanaam mi ngi tontu benn waay bu doon wax naan zawahir yi, benn waay bu waxoon ne ci misaal asalafu saalih dew ñu tawil zawahir yi ngeen di tawil yéen, dañ ko daan bàyyi noonu, te yéen ñi koy tawil du ngeen leen takfiir nangam nangam. Bi ko Ghazali tontu bokk na ci la mu wax, Alxuraan daa wax ne laysa kamithlihi shay'un, te li koy tegtale nag wane ne Yàlla nuruwut ak daray mbindeef dafa bari. Ghazali wax ne noonu de xam nañ ne bu fekkonte ne benn waaye daa taxaw ci kanam saxaaba yi daal ne Yàlla nekkut ci béréb, jamono du ko peeg, du laalante ku yaram, di su ko natt ci ay espace ak yu demee noonu, du doonut kuy tuxu di dem ak a ñëw ak yu mel noonu. Nee na ku ko waxoon ci jamono yi as-salafu saalih day ñu ne la dëgg-dëgg nag yow mu waxit nga, maanaam am nga tawxiid dëgg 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 dëgg. Kon aqida bi Ghazali di wax ni ca la as-salaf nekkoon bokkut ak bi mu wakkee bene. Kon di tudd Ghazali di wane ne maanaam li ma nekk daa wax ne as-salaf ci la nekkoon, xeetu tadlis la. Ghazali wax ne foofu ne tegtal yi wane na ne Lu mel ne nuzul ànd ak yëngutoog ne ci ab béréb, yooyu dafa jomb. Nee na loolu ay dalil ñoo ko wane. Ghazali mësul wax ne tafwidul kayf wala saxal al yadul xaqiqiya mooy aqida salaf, wax ko fenn ci téeram te moo du ko indi. Ghazali wax na ci béréb yu bëree bëri yu mel nii, ñaari yoon yi lu ci ne dana mën na koy indi, mais du ma sa wax ngir wahabi yi, mais moom parce que loolu moom sax loolu lay raddu, gis-gis wahabi yi lay raddu, bokk na ci ñi ko gën a raddu ci taarix. Moo tax boo dee seetlu Ibnu Taymiya da ngay gis ne da koy faral di sikkal, yu mel noonu koy waral ñi mel ni moom da leen di sikkal, parce que dañoo leeral pas-pas ahlu sunna, pas-pas bi gaa yi bi daay nekk ñoom bokk na ci ñi tax gaa yi bi daay néew doole ba xawoon a meloon ni lu raaf. Ghazali bi ci ñi ci dàq liggéey la bokkoon. Kon di ko tudd, di tudd, di lëntal, di ko tudd ay waxam bëgg gaaw jàll noonu, loolu ci moom sax xeer tappaleel. Waaye lëntal bi gën a mag ci lëntal yi waa ji lëntal mooy lëntal gi mu lëntal ci al imaamul Bayhaqi. Damay ragal ne nag lëntal yi li koy waral mooy ñàkk gi ñàkk ay borom xam yu am solo yuñ mën a dellu di tudd seeni waxtaan, seeni wax. Moo tax dañu fekk ku mag ñu bëgg a wane ne noonu wax na leen wax. Xam nga li gën a bari am na nuñ ko daan waxee, nit ku nekk ci lixóot day bëgg ñu baree bari defi lixóot, moo leen yóbbee xam naa sosal sos yu métti yi ñuy sosal borom xam yi. Waa ji nee na Bayhaqi nee na fi samaa yi dafa am ñaari maana, nee na lépp loo xam ne kawe na rek asamaan la, comme ne Yàlla waxee, dégg nga maam fi samaa ala samaa lay tekki, comme ni ñu waxee rek fii juzu'i naxli nang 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 nang. Léegi Bayhaqi daa bëgg a wax ne li mu bëgg a wax mooy Yàlla nga ci kaw asamaan sa, mu ci wala ma ngi ci kaw jaam ña, nee na am na ñaari maana. Tayib, nañ dellu ci texte Bayhaqi ñu xool nag dëgg dëgg lan la Bayhaqi wax. Xam naa dañ koy def ñaari pàcc nag fi ñu toll ci Bayhaqi. Pàcc bu njëkk bi mooy li Bayhaqi wax, borom xam yi ko wax ak kenn ku nekk la nga ci jublu, ndax moom doo nga ko wax ak ñoom ñi ko wax ñëpp lañ ci jublu. Bu noppee rek indiwaat yeneen texte ci Bayhaqi ci même téere bi waa ji tuxale ak ci même yeneen téere mi sax, même sax téere yu mu taarif ginnaaw téereem boobu, pour weddi ne Bayhaqi musta yor boobu pas-pas. Kon ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi mooy borom xam yi wax loolu luñ ci jublu. Bayhaqi bu dee ci al asmaa wa sifaat da doon sara lu mel ne ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salih. Bayhaqi daan ne qultu su'uud al-kalimi at-tayyibi was-sadaqati at-tayyibati ila as-samaa'i ibaratun an husni al-qubuli lahuma wa uruju al-malaa'ikati yakunu ila maqaamihim fi as-samaa'i wa innama waqa'at al-ibaratu an dhalika bis-su'uudi wal-'uruuji ila Allahi ta'ala ala ma'na qawli Allahi azza wa jalla amintum man fi as-samaa'i wa qad dhakarna anna ma'naahu min fawqi as-samaa'i ala al-'arsh kama qaala fasiihu fi al-ard ay fawqa al-ard wa qad qaala yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa qaala ar-rahmaanu ala al-'arshi istawa. Bala maa àggal teg si ma firi lii ma romb ba ja ba noppi. Bayhaqi daa wax ne da doon saraa benn aaya boo xam ne waxaabe yi dañ koy faral tegtaloo muy ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-saalih yarfa'u. Bayhaqi ne man Bayhaqi damaa wax ne baat yii ñuy wax naa day yéeg muy ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib li ak boo saraxee saraxe bu baax day yéeg ba ci asamaan si. Li ci jublu mooy Yàlla dana ko leen nangu nanguunu bu rafet, maanaam bu fekkee da nga wax baat yu rafet wala nga saraxe Yàlla dana ko nangu nangu bu rafet. Loolu lañ jublu ci yéeg ci yéegu sarax bi ak yéegu baat yu rafet yooyu. Bu ñu nee taarujul malaa'ikatu itam, bu ñu nee malaa'ika yi day yéeg itam, lañ ci jublu rek mooy dañuy yéeg ba fañ leen jagleel, maanaam seen saxuwaay fa lañ yéeg dem fa leen Yàlla jagleel ci asamaan, foofa la ñuy yéeg jëm. Kon taarujul malaa'ikatu ilayhi jooju nga xam ne wahabi yi dañ koy tegtaloo ak ilayhi yas'adul kalimu tayyib yooyu nga xam ne dañ koy tegtaloo, Bayhaqi yàq na ko fii nag. Li mu njëkk a def mooy Yéeg baat yooyu ñu naa day yéeg te gaa yi di ko tegtaloo ne kon day wane ne Yàlla ngi ci kaw ndax dañuy yéeg di dem ci Yàlla. Bayhaqi nee na li ci jublu rek mooy danañ ko nangu baat yu rafet yeeg sarax bu rafet. Li ñuy wax ne itam taarujul malaikatu ilayhi, wahaabi yi di ko tegtaloo di wane ne kon Yàlla nga ci kaw ndax malaaka yi foofu lañuy yéeg jëm. Bayhaqi yàq na ko fii ndax nee na liñ ci jublu mooy malaaka yi fañ leen jagleel ci asamaan lañ jëm, waaye xëy na du ci jëm Yàlla ja. Kon loolu moom leer na. Nee na wa innama waqaat al ibaratu an dalika bissuudi wal uruji ila llahi taala ala maana qawlillahi azza wa jalla. Nee na boo gisee ñu naa day yéeg jëm ci Yàlla, leen rek li ci jublu mooy fi mu wax lu mel ni fi mu wax na amintu man fi samaay. Kon xam nga ne Bayhaqi mi nga xam ne li mu njëkk a def moom mooy boo nee malaaka yi day yéeg jëm ci Yàlla wala baat yi day yéeg jëm ci Yàlla, mu ne jubluwuñ ci ne jëm Yàlla ji lañ jëm. Xam nga ne kon bu tuddee li jubluwu ci ne Yàlla nga ci kaw kon. Waaye nu weeg Bayhaqi nee na mi ngi mel rek ni ñuy waxee naa man fi samaay waqad zakarna anna maanaahu min fawqi samaay. Noonu tuddoon nañ nag ne maanaam li muy tekki mooy ci kaw asamaan, ala al arsh kama qaala fasiihu fil ard, comme ni ñu waxee naa dox leen ci kaw suuf, te loolu mi ngi ci jublu fawqa al ard. Wax na itam yaxaafuuna rabbahum min fawqihim. Wa qaala arrahmaanu ala al arsh istawa, wax na ne arrahmaanu istawa na ci aras. Waaye nag maanaam lan la? Bayhaqi ngi ci door a ñëw, nee na summa qad mada qawlu ahli nadari fi maanaahu wa xakayna an almutaqaddimin min asxaabina tarka alkalaami fi amsaali dalik hada maa ictiqaadihim nafya alxaddi waltashbihi waltamthili an illahi subhanahu wa taala. Ak Bayhaqi fawqiya dafa bari ay maana. Fawqiya gi muy wax fii nag ndax mooy fawqiya gi wahaabi yi wax wala déet? Bayhaqi néew leen fawqiya gi may wax mooy gi ngeen di wax. Bal sax siyaaqul kalaam boo ko toppee da nga xam ne waxut boobu fawqiya, te dañ ko gën a leeral ci yeneen waxam bu ñu noppee ci texte bi. Mu ne wax yi nga xam ne borom xam yi nga xam ne ñooy ahlu nazar waxoon nañ ko ci maanaam fawqa samaa yi wala fawqa al ard wala ala samaa yi, nee na romb nañ ko ba jàll. Waaye nag ñi wax fawqiya itam dañoo fas ne Yàlla moom nekkul ci ak wet goo xam ne dañ koy limité. Moo tax mu ne maa i'tiqaadihim nafiyal xaddi wa tashbihi, du ko ñuy nuroo leen mbindeef tamit wa tamthil. Mu Bayhaqi yi mut foofu de, mu continuer am benn xekaaya boo xam ne benn nettali boo xam ne mushabbiha yeeg wahabiya yi ak ñu mel ne ñooñu dañ koy tegtaloo di wax ne Abdullah Ibnu Mubarak daa wax ne Yàllaa nga ca kaw asamaan sa. Bayhaqi indi xikaaya boobu. Ginnaaw bi Bayhaqi wax ne Abdullah jubluwu ci ne Yàllaa ngi ci ak wet. Dem ba ne qultu qawluhu baa'inun min xalqihi yuridu bihi ma fassarahu ba'dahu man nafa qawla al-jahmiyyati laa isbaata jihatin min janibin axar. Nee na Abdullah Ibnu Wahab texte boobu asar boobu nga xam ne Wahab dañ koy faral tudd naa Ibnu Mubarak nee na Yàllaa ngi ca kaw. Bayhaqi bi mu waxee wax ji ba noppi moom la indi. Ñu ko indee ba noppi nag ne bu leen defee ne Ibnu Mubarak di ci jublu ne Yàlla daa féete ci wet, jubluwu ci loolu. Am na sax beneen asar bu mu tegtaloo boo xam ne wane na ne as-salaf saalih dawuñu wax loolu, te lii ku dem ci al asmaa wa sifaat da nga ko gis. Kon boo ko seetantalee da nga xam ne waa ji daa tëdd lis, ndax fawqiya borom xam yi dañ koy wax jublu ci maanaam yi baree bari. Bayhaqi bi mu waxee fawqiya bii ba pare itam daa leeral maanaam yi lan la, waxuñu Yàlla joo xam ne dafa am limite bu mu am wet gu muy féete ak yooyu. Bayhaqi leeral ne fii ne jubluwuñ ci loolu. Dinaa ko gën a leeral ci ginnaaw bu mu indee yeneen waxi borom xam yi wax yu mel nii, dinaa ñëwaat ci waxi Bayhaqi ji leeral ko ci yeneen tegsam. Kon xam naa danañ jàngal Mor Kébé ne ko lii Bayhaqi wax du moo ko njëkk a wax ci ahlu sunna, bari nañu ko wax, waaye rek dañ ciy boole leeral maanaam comme ne ko Bayhaqi leerale. Xam naa dañ jël ay misaal ci yenn ay borom xam yoo xam ne sax yenn yi sax ñoo jiitu Bayhaqi, ku ci mel ni Ibnu Foor ak yeneen borom xam-xam encore ñu wax même waxi Bayhaqi ji boole leeral ko nii ko Bayhaqi leerale pour mu xam ne lii bu ko gisatee ci borom xam wax ko bu mu defee ne daa ànd ak moom. Dañuy jël kenn ci ñi nga xam ne ñoo jiitu Bayhaqi muy Ibnu Foor ba dem ci mushkilul xadiis wa bayaanuhu, nee na fa in qaala qaa'ilun fa ma maana alxabari qiila in saxa hada fa maanaahu annahu fawqaha. Bu fekkee wér na daal li muy tekki moom mooy ma nga ca kawam. Wa isticmaalu fii bi maana fawqa zaahirun fi llugati muntashirun minhu qawluhu taala fasiihu fi l ardi ay fawqaha wa minhu qawluhu wala usallibannakum fi juzuuci nnaxli.
Qaala almufassiruuna maanaahu ala juzuuci naxli wa alayhi yata'awwalu qawluhu a amintum man fi samaa. Nee na fekkee daa am ku laaj maanaam xabar, ñu ne ko li muy tekki mooy ma ngi ca kawam. Bu fekkee loolu wér na, li muy tekki moom mooy ma ngi ca kawam. Ne te loolu nag luñ xam ci luxa la, maanaam fekk baatu fii ñu firee ko ca kaw, luñ xam ci luxa la, ndax daanaka boo seetlu fi Yàlla wax na fa siixoo fil ard, dox leen ci kaw suuf, wala naa leen salaf ci kaw daatti tàndarma, wala amintu man fi samaay, wala yu mel noonu, yooyu yëpp fii lañ fa jëfandikoo te fawqa lañ ci jublu. Anna al muraad bi dalik min fawqiha, ne li ci jublu mooy ci kawam. Kon loolu nga nangu la. Lu mel ni xaafoona rabbahum min fawqihim, lii lépp wax Ibnu Foor la. Mu ne Ibnu Foor ak ne mu teg ca ne wa atlaqa al muslimuuna anna Allaha taala fawqa xalqihi, nee na jullit ñi dañ faral di wax ne Yàlla moom ci kaw mbindeefam yi. Nee na wa huwa alladi fi samaai ilahun wa fi l ardi ilah, nee na liñ ci jublu mooy huwa fawqa samaai ilahun wa fawqa al ardi ilah. Kon fii des na ko jëfandikoo ci baatu ala. Waaye li am solo mooy fawqi gi ñuy wax lan lañ ci jublu, looloo mat a lijjanti. Bay xaq yi leeral doon na ko ci ginnaaw, waaye naa bàyyi Ibnu Foor rek leeralaat ko, leeral geneen leeral moom itam. Nee na waalam anna ida qulna inna Allaha azza wa jalla fawqa ma xalaqa lam yarji bihi ila fawqiyati almakani wal irtifaa ala al amkinati bil masafati. Xamal ne nag buñ ne fawqa jubluwuñ ci ne Yàlla daa nekk ci béréb boo xam ne daa tiim mbindeef yi, jubluwuñ ci loolu, wala ay nga xam ne da nga koy mën a xam ci ay béréb ak ay espace ak yu demee noonu. Wal israafi alayha bil mumassati li shay'in minha, wala mu tiim leen di laalanteeg dara ci ñoom. Bal qawluna innahu fawqaha yaxtamil wajhayni, nee na buñ ne Yàllaa ngi ci kaw aras wala mu ngi ci kaw mbindeef yi, ñaari anam lañ ci jublu. Ahaduha annahu yuraadu bihi annahu qaahirun laha mustawlin alayha isbatan li ihatati qudrati. Man nañ ci jublu ne da leen a not, mooy comme ni ko Ghazali tekkee woon al istiwa. Loolu mën nañ ko saa jublu ngir wane ne kattanu Yàlla feeg na lépp, lépp a ngi ci kilifteefam, wa shumuli qahrihi, ak lépp not na ko, wa kawnuha taxta tadbirihi, ak nekk bu mu dee fi nekk ci ron seetantal sun borom subhanahu wa taala, jaariyatan ala xasabi ilmihi, di doxee ci kem ni xam-xamam ba, wa machiati ak coobareem. Loolu mooy genn anam gi nga xam ne mënees na caa dégg ji fawqi, maanaam fawqi maanawi la. Kon nee na wal wajhu thani an yuraada annahu fawqaha ala maana annahu mubayinun laha bis sifati wa naati. Mën nañ caa jublu tamit mooy leen féete kaw ci wane ne melokaan Yàlla dafa teqli ko mboolem melokaani mbindeef yi, li nga xam ne moo jaadu ci mbindeef yi jaaduwul ci sunu borom subhanahu wa taala. Wa anna ma yajuuzu ala almuhdathati min al aybi wa naqs wal ajzi wal afati wal xaajati la yasixu shay'un min dalika alayh. Mboolem yi nga xam ne ñoo jaadu ci mbindeef yi ci ay ayib ak ci manqué ci lot ak ay gàkk ak ay soxla wook yooyu, dara bu dee ci sunu borom subhanahu wa taala féete na leen kaw. Loolu moom yenn ci yooyu jaarul ci sunu borom subhanahu wa taala, dëgganut sax ñu di ko melal, wala yajuuzu wasfuhu bihi. Wa hada aydan mutaarifun fi lluga. Nee na lii itam luñ xam ci luga la, maanaa bi an yuqaala fulaanun fawqa fulaanin wa yuraadu bi dalika rifaat al martabati. Ne léeg-léeg ñu ne diw moo féete kaw diw, fekk booba moo ko gën a kawe dara lañ jublu, wal manzilati wala azza wa jalla fawqa xalqihi al wajhayni jamian. Nee na ñaari anam yi ni goo ci jël fawqiya googu day daal di mën a nekk ci Yàlla. Nee na li mënta nekk daal ci maanaa fawqiya googu mooy wa innamaa yamtani'u al wajhu thalith wa huwa an yakuna ala maana taxayyuz fi jihatin. Nee na li mënta nekk daal mooy gi wahabi yi bëgg a wax mooy Yàlla daa féete ak wet, maanaam nga xam ne jëmm Yàlla ji moo nekk ci béréb boobu. Kon borom xam indi nañ ko noonu ko bay xaq yi indee wax ca la mu wax, waaye waxaat te lee ca bay xaq yi wax itam maanaam bokkut ak maanaam yi ngeen bëgg a saxal. Ñu ñëwaat ci keneen. Kon romb nañ koo xam ne moo jiitu bay xaq jamono muy mu ko rek, wala boog moo ko njëkk a faatu. Ñu indiwaat keneen koo xam ne mook bay xaq yi tamit ñoo jamonoonte nañ, muy al imaamu Saalabi, di borom xam di mufassir bu mag. Boo demee itam même lee bay xaq yi wax te Ibnu Furak waxoon ko moom la waxaat. Nee na wa qaala al muhaqiquuna maana qawlihi fi samaai ay fawqa samaai. Ñi nga xam ne ñooy muhaqiquuna yi lañ wax nee na maana fi samaai li muy tekki mooy fawqa samaai, waaye nag laa bil mumaasati wa taxayuzi walakin bil qahri wa tadbir. Jubluwuñ ci ne sun borom subhanahu wa taala day laalanteeg aras wala mu jël espace, Waaye li ñu bëgg a wax rek mooy aras ci noteelam la nekk. Nee na wa qiila maanaahu ala samaai ka qawlihi wala usallibannakum fi juzuu naxl la bëgg a xam naa, mais nag fi juzuu la bind. Wa maanaahu innahu malikuha wa mudabbiruha wal qaimu alayha kama yuqaalu fulaanun ala al iraq wal xijaaz wa fulaanun ala xurasaan wa sajistaan yaanuuna annaha waaliha wa amiruha. Waalam anna al ayaati wal axbaar as-sixaaxa fi hada albaabi kathiratun wa kulluha ila al-ulwi mushiratun wala yadfacuha ila mulxidun jaaxidun aw jaahilun mucaanidun wal muraadu biha wallahu aclamu tawqiruhu wa taczimuhu wa tanzihuhu an suhli wa taxti wa wasfuhu bil ulwi wal azamati duna an yakuna mawsufan bil amaakini wal jihaat wal xuduudi wal xaalaat. Nee nañ li mu tekk mooy ala samaay, comme ni ñuy wax wala usallibannakum fi juzuu'i naxl. Daanaka lii sax baamu naa ko yoon yoon ci borom ci wax borom xam yi jàll, jiitu ma ci Jaara. Daanaka li ñu waxoon la wax rek, li ci jublu rek mooy ci kilifteefu Yàlla la nekk. Ni ñuy waxee diw ma nga ci kaw, ma nga ca Irak, diw alal Iraq wala diw alal Hijaz, li ñu ci bëgg a wax rek mooy kilifa ga wala mooy seen buur. Nee na nag yu bëree bëri ci aayaat yi ak axbaar yi yu wér yi ci bunt bi bari na, waaye li ci jublu rek mooy kaweeg Yàlla, waaye kawe gi nag mooy kaweeg maanawi comme ni ñu ko rombe. Jubluwu ci nee na ay jihaad, ay Yàlla ngi ci wet wala mu ngi ci ay béréb ak yooyu, neen jubluwuñ ci loolu. Kon kanee na nga koo xam ne mook alxaafid al Bayhaqi ñoo bokk jamono, wax na li Bayhaqi wax, indi ala googu nga xam ne dana mën a nekk ci bérébu fii, te moo ne day jubluwu ci loolu Mor Kébé wax. Xam naa Mor Kébé benn kon dafa déggut arab wala mu gaawtu. Li ma gën a jàpp nag, foog naa lu niveau bi suufee suufee lii moom war na koo xam moom. Lii moom gone guy door dal sax boo ko liiroon war koo mën a xam, waxuma la kuy wax kuy wane neey jàng aqida ba di ci war a wax. Ma ñëwaat ci koo xam ne mooy Qurtubi nga xam ne moom ci ginnaaw Bayhaqi tuuti la war a ñëw, defe naa soriwut côté ak juddoom du sori côté 600 ci ati gàddaay bi. Mooy Qurtubi mufassir bi nga xam ne ñu bari xam nañ ko. Boo demee moom itam neen wa qaala al-muhaqqiquuna amintum man fi samaa'i ka qawlihi fasiihu fil ard ay fawqaha laa bil mumaasati wa taxawuz walakin bil qahri wa tadbir. Daanaka même te li Saale bi waxoon rek la baamu. Wa qiila maanaahu amintum man fi samaai, amintum man ala samaai ka qawlihi wala usallibannakum fi juzuu'i naxli ay alayha wa maanaahu annahu mudabbiruha wa malikuha kama yuqaalu fulaanun ala al-iraq wal hijaaz. Qurtubi moom même texte Saale bi la indiwaat. Saale bi nag moo jiitu Qurtubi, mais xam naa ne dafa iqtibaas ci Saale bi, mais moom la wax, moom ëskanu ko Saale bi, waaye daanaka même waxam ji la wax. Même yee sax doon wax na yee léegi Saale bi sax teg sax Qurtubi tegaat ko ci. Li xibaar yi dafa bari ci lii, waaye li jubluwul ci wasfuhu bil ulwi laa bil amaakin wal jihaat wal xuduud li annaha sifaatul ajsaam wa innamaa turfa'u al aydi bi daanaka même texte Saale bi moom la Qurtubi indiwaat ci tafsiram. Kon Qurtubi itam waxaat na fa encore, wax nañ ne fii bi maanaa ala wala maanaa fawqa, waaye fawqiyatu fawqiya maanawiya. Seen wax ji même seen wax ji moom la Bayhaqi indiwaat ci al asmaa wa sifaat. Kon moor ngalawaay boo xamut li borom xam yi wax dee ci teey, wala nga laaj nga ñëw Moustapha Sylla def loxo yi ci ginnaaw ne ko tuubi ruubi, man damaa xamutan al aqida al ashari daa koo déggut, xëy na dañ may financé ma di ci wax, waaye daa koo miirul, maa ngi jéggul ci erreur yi ma ci def. Waaye dugg ci ay masala yoo xam ne xamoo ko, di réeral ay nit, ay gone defe ne am nga xam-xam, loolu dara jëru. Naa buñ leerale wax Bayhaqi jooju ak waxi borom xam yi koy wax ak nañ ko dégg, ñu dellusiwaat nag ci Bayhaqi, dalewaat ci téere boobu nga xam ne ci la Mor Kébé tuxale, muy al asma wa sifaat. Sunu imam bu cher boobu nga xam ne wahabi yi mun ñu ko muñ, waaye buñ ko doon bàyyee ak pas-pasam mu baax, waaye dañuy jéem a wëlbati pas-pasam di ko jëmee ci seen bopp. Jamono yoon nag dañ koy jéem ci kilifa yu mag yi, loolu moom luñ miin ci ñoom la, ci tadlis wax lu dëgg, dagg ay texte ak yeneen ak yeneen. Boo demee ci al asma wa sifaat wax na ci beneen béréb, te mooy téere bi Mor Kébé doon toxale, nee na hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min alghamaami wal malaika. Nee na li suñu borom jublu mooy yaqulu al malaikatu yaji'una fi zulalin min al-ghamam, waxul ne Yàlla ay ñëw de, malaaka yi la wax. Bayhaqi noonu la ko firee. Nee na fa saxa bi hada tafsiri anna al-ghamama innama huwa makaanu al malaikati. Li ci jublu mooy loolu ñuy wax aw niir, bérébu malaaka yi la. Wa anna Allaha taala la makaana lahu, waaye Yàlla mu amul béréb.
Kon moor ngal la waay bala nga sosal ci borom xam yi del teeylu. Am na beneen asar boo xam tamit fama zala Musa yaqrubu xatta kaana baynahu wa baynahu xijaabun waaxidun. Bi fi bay xaq yi accès dane falamma raa makaanahu samia sarira falamma raa makaanahu wa samia sarira alqalami qaala rabbi arini anzur ilayk. Daa wax ne yaani wallahu a'lamu bi qurbihi min al arsh xatta kaana bayna Musa wa bayna al arsh xijaabun waaxid. Diggante Musa ak aras lay wax, waaye waxul diggante Yàlla ak Musa. Nga gis ne bay xaq yi lépp luy nuru ne Yàlla ngi ci bërëb rek da koy tawil ak lu mën a doon. Bu la neexee nga xool al asmaa wa sifaat fu mu tudde asar buy nuru loolu dana leeral maanaam. Waxaat na lu mel noonu tamit ci asar bi ñu jëlee woon ci Mujaahid fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, la ca bay xaqi wax al qurbul mazkuur fil ayati qurbun min xaytu al karamati laa min xaytu al makaan, te rek teraanga la waaye du te rek béréb. Loolu la bay xaqi wax. Daal di indiwaat yeneen aaya di ko tegtaloo ci waxam jooju. Kii duurut kuy wax ne Yàlla ngi ci béréb. Moo tax aaya yi mu doon tegtaloo wane ne bu ñu waxee ne dañoo jege Yàlla du jege jëm ak jëm waaye jege teraanga lañ bëgg a wax. Da caa teg ne alaa tara qaala aw adna wa innama yutasawwaru al adna min qaabi qawsayni fi lkaramati wa huwa ka qawlihi azza wa jalla wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun yaani bil ijabati alaa taraahu qaala ujibu daawata daa'i ida daani. Kon yëpp rek wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yëpp bay xaq di ko tegtaloo wane ne jege gi ñuy wax jege Yàlla du jege jëm ak jëm waaye jege teraanga lañ bëgg wax. Tegtaloo wax suñu Boroom subhaanahu wa taala di wax na bu fekkee sama jaam dañ maa ñaan nee leen ku leen jege la, mu ne liñ ci jublu mooy jege wuyu, maanaam moo tax mu teg ci ujibu daawata daa'i ak su Boroom wax ne jaam bi noo ko gën a jege buumu xol, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Te liñ ci jublu mooy jege xam-xam, wa innamaa araada bil ilmi wal qudrati ak jege kàttan, laa qurbul buqaati, laa qurbul buqaati noonu la ko Bayhaqi waxee. Nee na jubluwu ci jege béréb. Kon Bayhaqi fu mu romb loo xam ne day nuur ne Yàlla ngi ci béréb rek la koy tawil. Léeg-léeg mu indi ay hadis leeral ko, léeg-léeg mu indi ay aaya leeral ko, waaye du ko bàyyi noonu. Al asmaa wa sifaat ak téere bi boo gis rek daanaka da ciy faral di doxe noonu. Ñu demaat ci beneen téere boo xam ne Bayhaqi mi ngi ko taalif ginnaaw bu mu taalifee téere boobu mu war ci ba doon toxalee ba noppi, muy al i'tiqaad. Nee na wa fil jumlati yajibu an yu'lama anna istiwaa Allahi subhanahu wa taala laysa bi istiwaa i'tidaalin yani i'wijaajin wala istiqraarin fi makaan wala istiqraarin fi makaan wala istiqraarin fi makaan wala mumasatin li shay'in min xalqihi lakinahu mustawin ala arshihi kama axbara bila kayfin wala aynin wala aynin wala aynin. Moor moytul Bayhaqi. Bayhaqi waxut Yàlla joo xam ne day yastaqiru fi makaan comme ni ko say sëriñ waxe, Yàlla juy nekk ci béréb sax fa, Yàlla joo xam ne dafa teer ci béréb, kooku waxu ko. Yàlla joo xam ne dañ naan ay na, Bayhaqi waxu ko. Kon Yàlla yi Bayhaqi ak seen Yàlla bokkut. Di bokk bokk loolu nit koo xam ne bëggut a bokk ak yow nag daanaka sax ak ñàkk jom moytu leen Bayhaqi. Ñu demaat ci beneen téeréem bu ñuy wax Shu'abul Iman, muy téere bu am solo. Nee na Yàlla du jawhar loo xam ne dafa tuuti bu mu nis ko séddale, wala loo xam ne mënta séddale ko doonu ko, wala jëmm joo xam ne ju ne léngi la. Xam nga jawhar na ak gis mu wute nañ, gis moom li gën a bari murakkab lay doon. Du arab mooy loo xam ne day nekk ci jëmm waaye mënta beru mel moom. Mu teg ci ne fa idaa lam yakun jawharan wala aradan lam yujuz alayhi ma yajuzu ala aljawahiri min haythu innaha jawahiru ka ta'lifi wa tajsimi wa shughli al amkinati wal harakati wa sukuni. Nee na Yàlla occupé ay place, ay béréb, wala aw yaram, wala yëngutoog tekkeeral ak yooyu, nee na loolu du lu jaadu ci Yàlla. Moytu leen Bayhaqi. Moo tax bi mu indee antal awwalu fa laysa qablaka shay'un wa anta zahiru wa anta al-axiru fa laysa ba'daka shay'un, wala xadis bi yonent bi doon waxe naan Anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un, waaw mooy boobu, waaw anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta baatinu fa laysa dunaka shay'un. Da caa teg ne fa ida lam yakun fawqahu shay'un wala dunahu shay'un lam yakun fi makaan. Bu fekkee Yàlla dara féetewu ko kaw, dara itam féetewu ko suuf, Yàlla nekku ci béréb. Wax na ne itam borom xam yi tegtaloo nañ xadis boobu ne Yàlla nekku ci béréb. Kon moytu leen bay xaq yi ci li ngeen nekk nekku ci. Xaar sax ma jàll bu la ma cee gën a guddal. Waa xam naa guddal nañ ci tomb bu njëkk bi, ñu ñëw ci tombum ñaareel bi, waaye nag xam naa guddal gi mën naa am du wàññi dara, ndax xam nga ñaar nitam kuy topp mbir ngir Yàlla ak kuy topp ngir yël la. Bu dee koo xam ne Yàlla la tax a jóg moom am na loolu boo ko déggee da nga tey ci yenn waxkat yi nga xam ne dañuy sos, ndax da nga xam ne moom seeni wax mën naa tey. Waaye bu dee koo xam ne nag ngir yëlla la tax a jóg nag moom nga xam ne raayal nga bëgg wala fooy joxee dépense ba yu mel noonu, mën ngaa gis dëgg ba noppi wër ko dem mbaa nga tuumaal ko ko wax. Xam nga ñi nga xam ne àllarbay Muusa moo leen yëkkati alayhi salaam ak ñi nga xam ne di wéeri Firawna ñoo leen yëkkati dañ dul benn. Kon ñu dem ci tombum ñaareel bi. Mooy ñàkk gum ñàkk comprendre hadis, tegtaloo gi mu tegtaloo ci hadisul jaariya. Naam am na borom xam yu koy tudd sax, waaye fawqiya maanawiyya la ñuy wax, waaye moom fawqiya gi mu bëgg a wax bëgg koo tegtaloo ci hadisul jaariya, loola moom ak réer la. Tuumal na sax Abul Xasan daan ne daa wax ne jahme yi dañuy bañ ko wax ayna Allah, aka neexoon nga wax fan la ko Abul Xasan waxe. Damaa ragal na nga xaw a juum de. Ànd ak ne Abul Xasan moom même ibaana bi ngeen tudd sax bu ngeen ci demee moom foo xëy ga muy wax arrangé wu leen yéen. Ñaareel bi itam ñan ñooy jahme yi, ndax ñooy Abu Xanifata. Abu Xanifata de noonu law qila ayna Allahu taala fa qaala yuqaalu lahu kaana Allahu taala wala makaan. Buñ noon ayna Allah dañ naan ka ko wax dañ ne ko, dañ koy wax ne ko Yàlla amoon na te béréb amut. Tey ñu bañ a guddal foofu, jàll ci xadiisul jaariya bi nga xam ne moom day tegtaloo. Xadiisul jaariya ni mu ñëwee mooy an dañoo jëlee ci Muawiya ibnul Hakam, ñu ne ab jaariya dafa ñëwoon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko ana Yàlla. Jaariya boobee ne Yàlla ma nga ca, mi ngi ci asamaan si. Yonent bi ne ko man maay kan? Jaariya ba wax ko ne ko yow yaay yonent bi Yàlla bi. Yonent bi wax sangub jébéer boobu ne ko jébéer bi goreel ko ndax gëm na Yàlla, maanaam gëm na Yàlla ndax nee na Yàlla ngi ci kaw asamaan si, gëm na ma itam ndax nee na man maay yonent bi. Tey xadis bi moom la mushabbiha yu bare bari tegtaloo di wane ne Yàlla daa nekk ci béréb bu ne ci kaw asamaan yi. Ba demee ci Usaymin ci Majmu' al-Fatawa nee na wa fi xadiisil jaariyati min sifaatillahi isbaatul makaani lillah, nee na xadiisu jébéer ba luy saxal ne Yàlla ngi ci béréb moom ma nga ca. Xashu yi yeeg musabbiha yi nag yàgg nañu tegtaloo xadis bi, mooy li Ibnu Jamaa ya wax rek, nee na waqad tamassaka bi hada al xadisi man qaala bil jihati wa jaaluhu umdatahum. Daanaka ñi wax na Yàlla ngi ci wet, seen sukkandiku gi gën a mag mooy xadis bi. Waaye noonu bala noo wax ci xadisul jaariye ñu njëkk a leeral mel mbir mooy dugg ci alxuraan ak xadis ci boppam di ci waxtaan di ci wax day aaji xam ni naar yi daan waxe ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xam ne noonu la arab yi daan waxe ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko xamut atte ko ci arab yi léegi, ndax xam nga li dafa am lu ñuy tudde at-tasawwuru dalaali, baat léeg-léeg day am nu aw xeet di waxe ba mu yàgg ñu tàmbalee waxe ne noo xam ne bokkut ak nañ daan waxe. Même baat bi mën nañ ko jëfandikoo ci jamono loo xam ne buñ ko yóbboo ci jeneen jamono buñ ko waxee du lam doon tekki ci jamono jooju du tekki loola.
Dinañ jàngat nag xadis bi ci wàllu sanad ak ci wàllu maana yëpp, waaye balaa loolu ñu leeral loolu. Moo tax boo demee ci alimaamu Shaatibi ci Muwaafaqaat day wax ne kuy firi alxuraan day aaji nga xam loolu, xam aaday arab yi nañ daan waxe ci seeni wax ak seeni jëf ak seen situation ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shaatibi joxe ci ay misaal, joxe ci lu mel ni yaxaafuuna rabbahum min fawqihim, yaxaafuuna rabbahum min fawqihim ak amintu man fi samaai ak yu na mel. Yooyu yëpp Shaatibi bokk na ci misaal yi mu indi ci Muwaafaqaat. Mu wax ne dañoo baaxoo woon wut ay yàlla ci suuf, moo tax buñ bëggee wax ne yàlla ji ñu gëm bokkut ak yàlla yi ne ci suuf dañ daan waxee noonu, yàlla ji nga xam ne nekkut ci suuf waaye ci kaw asamaan ak nangam ak nangam lañ ca jublu, wane ne ki ñi yàlla dëgg-dëgg bokkut ak yi ne fi suuf, loolu lañ ci jublu woon, xeetu waxin la woon. Moo tax mu ne fa laa yakunu fiihi dalilun ala isbaati jihatin il batta, nee na loolu kenn mënu ko tegtaloo di wax ne yàllaa ngi ci wet, ndax jamono jooju lañ ci jublu woon du loolu. Te fii pour firi alxuraan day aaje nga xam ni leen rek la ko tax a jóg ak jamono jooju nan la naari baaxoo woon a waxe. Mu ne waqad yushariku alqur'ana fi hadha al maana as-sunna id kathir min al ahadith waqa'at ala asbabin wala yaxsulu fahmuha illa bi ma'rifati dhalik. Nee na mën naa am itam xadis niroog alxuraan ci wet googu, ndax yu bari ci xadis yi dafa rot ngir ay sabab, te dégg ko dëgg-dëgg te xamoo sabab yooyu ak la ko wër, loolu gis ko man. Loolu benn la ci, bu ñëwaat ci ci des nag. Loolu saasi bi wax da nga ci déggee ne kon bokkoon na ci aaday arab yi ñuy wax naa buñ bëggee wax ne diw moo féete kaw ñëpp, waxuñu féete kaw jëmm wala ba féete kaw béréb, daa nañ wax ne mi ngi ci asamaan si wala néegam mi ngi ci asamaan si. Kon moo tax baaji bi muy sara xadiisul jaariya dafa wax ne wa qawluhu lil jaariyati ayna allahu fa qaalat fi samaai la'allaha turidu wasfahu bil uluwi wa bidalika yusafu wasfahu bil uluwi wa bidalika yusafu kullu man sha'nuhu al uluwu fa yuqaalu makaanu fulaanin fi samaai bi maana uluwu xaalihi uluwu xaalihi wa rifaatihi wa sharafihi. Xëy na lim ci jublu mooy jaariya bi, lim ci jublu ne yàllaa ngi ci asamaan si, lim ci jublu mooy kaweeg mbiram, ndax arab yi kat danañ wax ne diw mi ngi ci asamaan si, te lañ ci bëgg a wax bugguñu wax ne diw bi ci boppam daa ne ci asamaan si, waaye lam ci jublu mooy mbiram kawe na, yëkkatiku na, te tedd nga mooy ku tedd la. Loolu waxinu arab la woo xam ne daa mat a xam kuy firi alxuraan. Nanaar yi doon waxe ci jamono jooju daa mat a xam lan la bala ngaa firi alxuraan ba hadis, comme noonu niñ ko rombe ci waxi Shaatibi bi. Abubakar Ibnul Arabi tamit boo demee ci lee rek baaji mi ngi ko waxee ci almuntaqa. Abubakar Ibnul Arabi tamit boo demee ci almasalik nee na wa amma qawluha fi samaai fa innaha aradat wasfuhu bil uluwi wa lidalika yuqaalu fulaanun fi samaai. Nee na arab yi dañuy wax ne diw mi ngi ci asamaan si, loolu waxinu arab la wuñ xam, maanaam moo féete kaw ñëpp de. Mën nga ne président mi ngi ci asamaan si wala kilifa sàngam kooku mi ngi ci asamaan si. Liñ ci daan jublu ñoom arab yi mooy ku mbiram ku kawe la, waaye waxuñu rek ne jëmm ji moo fa ne, mais darajaam yëkkati ko ne lañ bëgg a wax. Nee na jaaree bi itam loolu la ci jublu. Moo tax mu ne fa innaha aradat wasfahu bil uluwi. Kon loolu Shaatibi bi doon wax daa mat a xam, ku ko xamut ba noppi di firi alxuraan nag baa ngi firi hadis bëgg ko àtte ci yow ni ngay déggee yow léegi, mën nga yàq lu baree bari. Loolu benn la. Ñaareelu tomb bi nga xam ne itam am nañ ko ci hadisul jaariya mooy dañ naan la asbitil arsha summa nqush, ndax bala nga wax ne xadis bi dañ ci àttew day fekk mu wér bu pare. Xadis sax xadisul ahad la, te démb am na lu ma ci waxoon, defe naa leer na. Waaye buñ la baalee loolu nga xam ne xadis bi boole na zanni yu subuut, boole zanni yu dalaala, nga xam ne li muy tekki li ci boppam sax des daam des ko mën a dégg na neen, nga xam ne zanni yu dalaala la, zanni yu subuut la boole ci. Buñ la baalee loolu lépp, li ñuy wax moom mooy saxalal xadis bi ba pare, maanaam day ñëw ci subuut gi. Buñ la baalee dalaala gi ci boppam, buñ la ko baaloon, subuut gi la ñuy ñëw ne la saxal ko, ndax xadis bi kat Borom xam yi dëppoo wuñ ci ne wér na, am na ñeneen ñu ne wérut, te indi nañu dalil. Am na sax ku ci taalif ab téere, te ku taalif téere indi ci lu yaatu yaatu, indi ay dalil yu leer nañ ñuy wane ne xadis bi wérut. Mu ngi ko tuddee Raf'ul Ghaashiya, boo demee ci fin téere ba beral na ko ab pàcc bu yaatu yaatu. Même sax kilifa yu mag yi ku ci mel ne ay sarax seeg yooyu dañuy wax na maa anna fi sixati dalika al xadisi kalaaman. Sarax si kilifa gu mag la, boo demee ci Mabsuut ci wax na fa loolu, nee na xadisu jaari bii ànd ak liñ ci wax lépp wér gi sax ay wax da cee ne ndax wér na. Kon li nga war a njëkk a def mooy fexe ba xadis bi wér bala ngaa jéem a sa atte leneen. Xam naa gëstukat yi maa ngi leen di yebal ci téere bu ñuy wax Raf'ul Ghaashiya li Cheikh Nidal ben Ibrahim ad-Darashi. Téere bu riche la ci xadisul jaari ci surtout ca fin ba. Waxaat na sax ci lu bëree bëri ci aqidatul ashari yi, waaye xadisul jaari moom jàng na ko jàngat gu am solo. Am na nag borom xam xadis yi ne moom taddaif nañ ko, nee nañ wérut. Ku ci mel ne al-Alaamatul Kawsari di borom xam-xam bu xadis bu mag a mag boo xam ne gëstu bu yaatu la di ci ponkal, xadisul jaari bii nee na wérut, nee na muttarib la. Ñu bëree bëri ci gëstu ci borom xam yi wax nañ ko. Kon xadis boo xam ne wérut nan nga koy tege di ko tegtaloo, loolu benn la. Ànd ak ni bu wéroon lee ma wax ci ginnaaw itam mën na caa bàyyi xel, mooy naar yi nan la ñuy waxee ak lan lañ ci jublu. Nga xam ne benn xadis bi subuut gi am na problème, dalaala gi am na problème, nga bëgg koo jël di ko weddee nag loo xam ne ay dalil yu wér ñoo saxal ne loola mënta ne. Par exemple sax Yàllaa ngi ci béréb moom ab xadis bu wér moo ko saxal, comme mooy boo moroom woon ci ginnaaw te bay xaq yi doon ko wax naa iza lam yakun fawqahu shay'un wala duunahu shay'un lam yakun fi makaan. Nga bëgg koo weddee xadis boo xam ne mënoo ko wéral. Xam nga loolu problème la. Albani doon na ko jéem a wéral, waaye borom xam ne raddu nañ ko. Borom téere bi mooy wax fi ne raddu na Albani, suba yi mu ci indi woon yëpp leeral na ko. Ñu ngi ci xadisul jaari yi. Ñetteelu tomb bi mooy ahlu sunna moom ci xadisul jaari yi ñaari ca ña jàpp ne wér na ca ñoom ñaari gis-gis lañ ci am. Boo demee ci sharh saxiix Muslim, tafwid wala ta'wil, loolu na wax hada alxadisu min ahadith sifaati wa fiha hada alxadisu min ahadith sifaati wa fiha madhabaani taqaddama dikruhuma marratin fi kitaab al-imaani, ahaduhuma al-imaanu bihi min gayri xawdin fi maanaahu maa i'tiqaadi anna Allaha taala laysa kamithlihi shay'un wa tanzihihi an simaati al-maxluqaat, wa thani ta'wiluhu bima yaliq. Loolu la Nawawi wax. Benn nga tafwid maanaam wala nga ta'wil rek. Ahlu sunna nee na ci xadisul jaariya lii nag bi Nawawi bi ko wax ci xadisul jaariya bii biñ ci tolloo, nee na ñaari anam yooyu rek ci am, tafwid wala ta'wil. Waaye wahabi yi nga xam ne ñoom yaxmiluunahu ala zahiriha, loolu borom xam yi du seenum ngir. Boo demee ci Suyuti tamit, bi Suyuti al-imam Suyuti bi muy sara Cheikh Sahih Muslim dane bi mu agsi ci xadisul jaariya daa wax ne huwa min ahadith sifaat yufawwadu maanaahu wala yuxaawdu fiihi, maanaam dañuy tafwid maanaam delloo maanaam suñu borom waaye kenn du ci dugg, maa tanzih aw yu awwalu wala ñu tawil ko. Suyuti loolu la waxaat. Kon ahlu sunna ñoom xadisul jaariya ñaari anam yi lañ ci am. Mubtadia yi kay ñoo jékki-jékki ne day saxal ne Yàlla ngi ci béréb, comme noonu ko Usaymin waxee léegi ci ginnaaw. Kon ahlu sunna dañoo aw fee, mubtadia yi aw fee. Ñeenteelu tomb bi itam mooy wax gi mu wax ne ash'ari yi da doon wax ne gaa yi jahmi yi dañ doon bañ ku laaj ku wax ayna. Ayna nag moom daa aji teqle ànd ak ne ash'ari yi sax waa ji moom xam nga léeg-léeg day jéggi ne diw nee na rek te du wax fu mu ko waxee. Xam nga mu dalisoon yi noonu la ñuy def. Waaye ayna dafa aji teqle, du ayna yëpp lañ bañ. Ayna goo xam ne waa ji daa bëgg a saxal béréb, saxalal Yàlla béréb la ñuy bañ. Moo tax boo demee ci Abubakar ibnul Arabi, Abubakar ibnul Arabi ci Masalik bokkut ak nag Ibnu Arabi alxaasimi bu wute nañ. Ibnu Arabi mooy suufi, ci Ibnu Arabi alfaqih la. Maanaam li ma bëgg a wax mooy suufi bu mag boobu nga xam ne siiw na ci tasawuf, bokkut ak Ibnul Arabi bi, kii mooy bi am alif ak lam, al Ibnul Arabi mooy alfaqihul maliki al mashhur. Boo demee ci Masalik nee na fa in qila qad qaala laha ayna allah wa antum la taquluuna bil ayniyati wal makaan. Bu fekkee nit dañoo wax ne xadisu jaariyati kat ayna allahu da caa ñëw te yéen da ngeen di bañ ko wax ayna, wax ne da ngeen di bañ ko wax ne Yàlla ngi ci béréb. Qulna amma al makaanu fala naqulu bihi wa amma su'aalu an illahi bi ayna fa naqulu biha li annaha an il makaani wa an il makaanati allati yusalu anha bi ayna wa lam yajuz an yurida al makaana li annahu muxaalun alayh. Nee na bu fekkee da ngay laaj béréb de moom nun waxuñu ko, waaye laaj Yàlla nag ne ayna nag mën nañ ko nangu ci anam, ndax mën nañ nit mën na ko laaj jublu ci béréb, nit mën na ko laaj tamit jublu ca daraja, ñaar yëpp la làmboo. Bu fekkee fawqee maanawi la waaye ji bëgg laaj moom loolu ànd nañ ci, waaye bu dee béréb nag duñ ko nangu ndax daa jomb ci Yàlla. Kon wax ne gaa yi dañoo dàq laaj ay na foofu sax fii tafsil. Boo demee ci Qaadi Iyaad ci Ikmaalul Muallim nee na wax nañ ne innama su'aalu bi ayna haahuna su'aalun amma ta'taqiduhu min jalaalati al-baari subhaanahu wa ta'aala wa 'azamatihi wa ishaaratuhu ila samaa'i ixbaarun an jalaalatihi ta'aala fi nafsiha. Nee na wax nañ laaj bu laaj ay na lim ci jublu mooy laaj, lim ci jublu mooy wane laaj li mu fas ci màggaayu Yàlla subhaanahu wa taala ak mu màggam, junj gi junj jëmale asamaan, loolu day wane rek, daa bëgg a wane rek màgg gu sunu Borom subhaanahu wa taala màgg. Wa samaa qiblatu daa'iina kama anna kaabata qiblatul musallina. Ñi nga xam ne ñooy ñaan, bu ñuy ñaan asamaan lañuy jëmale seen bopp, comme ni nga xam ne bu ñuy julli kaaba gi noonu la ñuy jëmale seen bopp. Kama lam yadull istiqbaal kama lam yadull istiqbaalu alqiblati ala anna Allaha taala fiha kadalika lam yadull tawajjuhu ila samaai wal isharatu ila samaai ala anna Allah subhanahu fiha. Comme ni nga xam ne boo julli boo jëmee kaaba ga wanewul ne Yàllaa nga ci kaaba ga, booy ñaan jëmale sa bopp asamaan si itam tekkiwul ne Yàllaa nga ci asamaan. Loolu saatu bi doon junju borom xam yu bari ñu ngi koy junj ñoom itam, mooy xam ni naar yi doon waxe ak situation bi ñu newoon daa ba xam. Moo tax boo demee ci Baydaa bi ci Tuhfatul Abraar day wax ne wax gi mu wax ne ayna Allah, am na riwaaya bu ñëw ayna rabbuka, jubluwul ci laaj béréb boobu Yàlla fan la ne, ndax loolu moom xam nañ ne Yàlla nekkul ci béréb. Waaye ba mu ca junjee jëmee lañ xam ne kii muwahhid la, ndax yéefari arab yi jamono jooju dañ daan jaamu ay xërëm, seen Yàlla yi dafa ne woon ci suuf, kenn ku ne amoon nga xërëm wooy jaamu. Kon bu junjee jëm asamaan, boo ko junjee Yàlla mu junj jëm asamaan, dañ xam ne moom bokku ci ñi jaamu xërëm yooyu. Li Shaatibi bi doon wax daanaka Baydaa bi mel na ni li mu wax soriwu ko. Lu mel noonu tamit da nga ko fekk ci tay bi ci Mishkaat, Mirqaatul Mafaatih Buxaari yi tamit da nga ko ci fekkaat. Qurtubi tamit waxaat na ci hadisul jaari. Qurtubi nag dafa am ñaar. Qurtubi ba ma romban ci Bayhaqi moom mooy Qurtubi al mufassir, mooy Abu Abdullah kii Shamsuddin. Qurtubi ma romb nag mooy sëriñu Qurtubi boobu, mooy kii mooy Abul Abbas ci Mufhim. Moom itam li ñu romb rek la waxaat moom itam. Waaye am na geneen anam gu amaat bu mat a bàyyi xel, mooy waa jooju dañoo wax ne kii ndaw soo suuf muy jaari bi jibéer boobu doon wax naa ayna Allah, bi yoon biñ ne yonent bi ko ne ayna Allah, mu ne fi samaa yi, dafa luu woon, maanaam mënul woon a wax xarsaa. Xam nga ku luu nag day junj rek, ab lu bu junjee jëm asamaan nga xam ne Yàlla la bëgg a wax, ndax moom day junj rek moom. Moo tax yenn riwaay yi boo ñëwee dañuy wax ne fa asharat bi ra'siha ila samaai bi asbu'aha sababa, maanaam dañ ne ko ay la mu daal di kii jël bopp bi junj jëme asamaan, yëkkati baaraam sànnikaay bi ci junj. Ginnaaw kay jamono ju ñuy jaamoo xërëm la te moom mënta wax, day junj rek. Bu junjoon jëm ci suuf ñu jàpp ne xërëm lay wax de, dafa foofu ay xërëm yu ñuy jaamoo fa ne dafaa newoon. Waaye bu junjee jëm asamaan te ñuy wax affaire Yàlla dañu xam ne moom Yàlla laa gëm la bëgg a wax. Xam nga lu am lu koo xam ne dafa muuma, moom junj la man. Te yenn riwaaya ñëw na ci ne dafa junj. Ibnu Foorak boo demee ci mushkilul hadis daa wax ne inna wa innama asharat ila samaa ila annaha kanat xarsaa, nee na li tax mu junj jëme asamaan mooy dafa lu woon moom jëbeer boobu. Fa dalat bi isharatiha ala misli dalalati al ibara ala nahwi hada al maana. Kuy junj moom da ngay junj rek, da ngay loo xam ne boo ko defee da ngay jàpp ne ñi ngay waxal, ñi nga bëgg a waxal danañ ko xam. Yonent bi ginnaaw da koy liyaar rek. Kooku bu waxee loolu sax moom tegtalu ci sax moo njëkk ko xorom moom. Kon jékki-jékki forum bu xadis bi gàddu ko te doo teeylu, loolu ci moom moo mat a teeylu.
Ngoo si waxaat ne gaa ñi dañuy weddi texte yi ak seenum xel ak philosophie. Ñi muy wax gaa yi kat fi mu ne ñooy borom xam yi lislaam, ndax daal boo di ngeen borom xam yi tuuti ngay dese. Mooy ne bu toll ci jàng jékki-jékki tëb ne dañoo jub te du indi firnde kat. Li xew du loolu, li xew mooy borom xam yi soosuñu dara, comme ni ko Al-Ghazali waxee, ilmul kalam li ko yëkkati mooy aar pas-pas yi, waaye du daj ab pas-pas, maanaam li fi nekk ci boppam lay wutal ay lay xel. Kon ñoom xam nga duñ dajji ndax ñoom li fi nekk la ñuy défendre. Benn ñaareel ba itam mushabbiha yi dañu yor seen pas-pas yi biddaa yoo xam ne dañ koy bëgg a dëggal. Léegi nag bu ahlu sunna ñëwee indi ay dalil ci alxuraan sunna ak ci lay xel ne leen du noonu, ñu ne dañ koy weddee lay xel. Loolu yàgg, loolu miin nañ leen, yàgg nañ ko wax. Waaye aka wuute borom xam-xam yoo xam ne dañoo gëstu ci masala indi ay dalil yu dul jeex ba wane ne lii la texte bi tekki, ak ku toll ci jàng ku tollu fee yor pas-pasu biddaa naa gaa yi dañoo juum, ak ñaar ñooñu ak ñoo sore. Moo tamit woyaat ne gaa yi boo nee leen Yàlla day wàcc, ñu daal di koy xiyaas ci mbindeef ne leen bu fekkee day wàcc jamono yi nag kon adduna bi am na fu doon jël, xanaa kon Yàlla du jóge ci asamaan si ngeen wax. Te loolu dañoo xiyaas Yàlla ci mbindeef moo tax ñuy wax loolu, ndax Yàlla moom gis ko xiyaas ci mbindeef, ndax kenn ku nekk yaa ngi jaamu Yàlla te Yàlla mën naa ànd ak yow ci jamono ju ne. Daa mel dañoo bëgg wax ne Yàlla kon daa lot yërmande ji ñu wax naa moo wàcc yërmande wala malaaka moo wàcc, yooyu duñu wax yaa ibaadi, yaa ibaadi ji moom yaa ji moom moo war na koo xoolaat ko solo ibaadi yi nag moo xam laa ñëw na, te loolu borom xam yi leeral nañ ko itam nag siba yi nga xam ne Ibn Taymiya indi woon na ko ci borom xam yi yëpp te moo doon ko répété, borom xam yi tontu nañ ko. Démb defe naa jërul mooy ñëwaat ci nuzul balaa gën a gudd, ndax démb ñëwoon naa ci loo xam ne defe naa doy na. Mu war continuer ne buñ jëfandikoo num xel mën nañu wedd yu bari ci mbir yi. Boo léegi nag moor boo ko diggee da ngay xam ne daa jàpp ne Yàlla mënut a ñàkk nekk ci béréb, ndax mi ngi naan boo ne Yàlla nekku ci aras kon da ngaa bëgg a wax ne mi ngi fépp. Kon li muy tekk moom mooy daa jàpp ne Yàlla daa war a nekk ci béréb. Nee na Yàlla wax na fu mu ne dëgëru fi te bon. Nee na gaa yi dañoo wax ne laysa daaxil aalam wa laysa xaarijahu. Nee na gaa yi dañoo wax ne Yàlla nekkul ci biir àdduna, nekkul ci biir aalam bi, nekkul ci bitti itam. Wax ci wax yu garaaw. Tayib, lii njëkk a wax mooy bu dee wax gi ñu wax ne xaar ma ñëw ci daanaka sax mën naa ci indi benn texte boo xam ne ak Cheikh Wahb al-Ghawi yi tuxaale woon na ko ci Abdul Azim az-Zurqaani, ana Ustaaz la ci Ustaaz ulumuddin wa ilm al-hadith fi kulliyat usul din min al Azhar al-sharif. Yu bari ci yi mu war di wax daanaka tontu woon na ko. Nee na ñu bare bari ci jamono ji léegi dañoo xuus ci mutashabihaat yi ci lu dul dëgg, wax ca loo xam ne Yàlla digliwu ko, dugg ci baat yoo xam ne day nurule Yàlla ak mbindeef. Nee na wa min al mu'sifi annahum yuwaajihuuna al ammata wa ashbaahahum bi hada, wa min al muhzini annahum yansibuuna ma yaquluuna ila salafina as-salih wa yuxayyiluuna linnaasi annahum salafiyuun. Nee na bokk na ci li nga xam ne mooy jàqaloo ci mbir mi mooy dañuy jàkkaarloo ñi nga xam ne jànguñu, maanaam ay awaam lañ ak ñi ni mel, di leen wax yu mel noonu, mooy comme yi moo teew ñoom di jéem a gëmloo ñu ñëwee. Te it la ñuy wax dañuy wax ne as-salafu saalih ca lañ newoon, di gëmloo ñi ne ay salafiyuun lañ. Min dalika qawluhum inna Allaha taala yushaaru ilayhi bil isharati al-hissiya wa annahu fi l-jihaad. Bokk na ci seen wax yi ñuy wax ne Yàlla mën saa junj fam ne wala mi ngi ci ay wet, comme ni mu war di wax naa maa ngi ci wetu asamaan la nekk. Wa yaquluuna innahu istawa ala arshihi bi daatihi istiwaan xaqiqiyan, di wax ne jëm Yàlla ji mu nekk ci kaw aras, comme ni ko Mor Kébé waxee. Wa yaquluuna laysa ka istiqraarina wa laysa ala ma naarif. Bu ñu waxee loolu ba noppi nag, nga xam ne moom daanaka takk yëf nañ Yàlla ba noppi te wax fa mu nekk yëpp ba noppi nag, wëlbatiku nag ne yow yéemu kii nam na Yàlla saxal ci kaw aras bokkut ak noonu melokaan Yàlla yi, bokkut ak suñu melokaan. Mooy nii Mor Kébé ñoom def, dañuy wax wax ju leer joo xam ne yéen suñu borom ba noppi wëlbatiku nag ne bu kenn defee ne nag li mu koy defee daa bokk ak ni ñu koy defee, fekk dañuy saxal maanaam moo xam ne yéelut ba pare wëlbatiku bëgg koo layal. Du ñu yem ci loolu, waaye dañuy bëgg a sëf ahlu sunna ne leen yéen a xiyaas Yàlla ci mbindeef, ginnaaw boo xamee ne ñoom lañ def ñoom mooy xiyaas Yàlla ci mbindeef ba pare dañuy wëlbatiku bëgg a teg toor bi ahlu sunna. Mu ne waqad alimta anna xamla almutashabihaati ala waqad alimta anna xamla almutashabihaati fi sifaati ala zawahiriha Maa al qawli bi annaha baqiyatun ala xaqiqatiha laysa ra'yan li ahadin min al muslimina, innama huwa ra'yun li ba'di ashaabi al adyan al uxra kal yahudi wa nasara. Mutashabihaat yii nag ay istiwaa yi ni mel nga ne ci zahir bi la ne. Nee na loolu moom du xalaatu kenn ci jullit ñi, xam na kenn ci kilifa jullit ñi la bëgg a wax. Waaye loolu kay yeneen ngir yeneen diine yi ñoo ko xam, yahuud yeeg chrétien yeeg juif yeeg yooyu, ndax ñoom li annahum mujassimatun, ndax ñoom dañoo jàpp Yàlla jëmm. Mu teg ci ne loolu du xalaatu kenn ci jullit ñi, bal xalaati borom ngir yu yeneen diine yi la wala borom ngir yu réer yi. Moo tax mu ne kal yahudi wa nasara, ndax ñoom ay mujassima lañ. Wa ahlu nihali dallati kal mushabbihati wal mujassimati. Amma nahnu ma'ashara al muslimin fal umdatu indana fi umuri al aqaidi hiya al adillatu al qat'iyatu allati tawafarat ala annahu ta'ala laysa jisman wala mutahayyizan wala mutajazzi'an wala mutarakkiban wala yaxtaaju li ahadin wala ila makanin wala ila zamanin wala naxwu dhalik. Nee na nun, nee na loolu xalaatu yéefar yi la wala borom ngir yu réer yi nga xam ne dañuy nuróole Yàlla mbindeef wala jàppe ko jëm. Waaye nun mboolem jullit ñi kay ñun sukkandikukaay bi fi noonu ci mbiri pas-pas yi mooy dalil yu leer naññ yi nga xam ne ñoom ñëpp bari nañ te dëppoo ci te Yàlla doo weeram du luy jël espace wala muy luy def ay xaaj mbaa muy toggaloo wala muy soxlawoo kenn wala muy soxlawoo béréb wala muy soxlawoo jamono. Te waqad jaa alquran bi hada fi muhkamatihi, te alquran indi ko ci ay aaya yu leer. Texte bu gudd la, xam naa liir lépp du yomb. Ma del siwaat ci waxi waa ji. Kon wax na fi ay lënt yu bari, wax gi nga xam ne jàpp nañ ne Yàlla daa nekk ci ak wet, wala wax gi mu wax ne ku ne Yàlla laa daaxil aalam wala xaarija hu, da ngaa jum ko ak ñàkk dégg ma. Te loolu al imaam al-Ghazali ñoom leeral nañ ko ak kurul Ghazali sax téere asaayir yu bari leeral nañ ko. Daa li ñuy wax naa Yàlla nekkul ci bitti, nekkul ci biir monde bi, nekkul ci biir aalam bi, nekkul ci bitti itam. Ndax xam nga mbir day nangu mbir. Par exemple bu fekkee nee naa Serigne Mbaye Wade wala ma ne Serigne Mor Ndiaye du borom xam-xam waaye du kuréer tamit, dañ may wax ne li nga wax amut, ndax nit moom faa mu nekk jaahil mbaa mu nekk aalim. Waaye bu ma nee garab gee du aalim du jaahil day mën a nekk, ndax garab doonul luy am xam-xam waaye doonul luy réer. Kon bala ngaa wax ay daaxil ci xaarij, ay bittee ki biir, day fekk kooka doon lu mën a nekk ci bitti mbaa mu doon lu mën a nekk ci biir, ndax bitti barab la, biir tamit barab la, te Yàlla moom du luy ne ci barab. Ndax bu fekkoon ne Yàlla loo nangoo nekk ci béréb la, bu boobaa kon boo nee nekkul ci bitti wala nekkul ci biir ñu ne la waxoo dëgg, ndax mënu ci ñàkk ne am benn, ndax nekkul ci biir nekkul ci bitti mënta ne. Waaye ginnaaw Yàlla moom yàgg moo bind barab yi, amoon na te barab amul, kon kooku du luy nekk ci barab. Kooku man manis naa wax ne laa daaxilal aalam wala xaarijahu, ndax daaxilal aalam barab la, boo nee xaarijahu itam yaa ngay saxal beneen barab, te Yàlla moom comme ci ma foo ci mën a tudd rek barab la, te Yàlla du kuy nekk ci bërëb. Kon ñaari mbir yooyu nekku ci benn. Waaye ñoom dañ koy jël di ko campagne, xam naa sax ñëpp ñoo xam ne loolu lañ bëgg a wax, waaye dañoo bëgg a wax ne gars yi dañoo def tanaqud. Te pourtant noonu nii ma ko waxee ne lañ ko waxee, ba dem seen téere asaar yi noonu lañ ko leerale. Duñu wax ne mi ngi ci biir, ndax duñu wax ne mi ngi ci bitti, ndax biir ak bitti foo ci jël rek bërëb la, te Yàlla du nekk ci bërëb. Kon qiyaasul ghaib ala shahid lañ def. Ñoom ñii nag ci dëgg-dëgg ñooy yemal Yàlla ak mbindeef, nga xam ne moom moo boo ko déggee da ngay dafa gëm ne Yàlla mënut a ñàkk nekk ci bërëb. Moo tax mu mun a boo ne Yàlla nekkut ci aras, kon nee nga mi ngi fépp, ndax mu jàpp ne ni mënut a ñàkk nekk fenn, te fenn béréb la. Ndax daa xees Yàlla ci matière. Matière mooy li nga xam ne mënut a ñàkk nekk ci wet, mënut a ñàkk nekk ci béréb, te Yàlla nag yooyu di caa génn moom. Boo nee mënut a ñàkk nekk ci béréb, li ma lay laaj mooy laata mu bind aras ak laata mu bind béréb fu mu nekkoon, kon laata mu bind jamono ak béréb ak wet yooyu ngay wax boobu fu mu nekkoon, ginnaaw mënut a ñàkk nekk fenn. Bu fekkee nangu ngeen loolu rek, reconnaître ngeen ne mën naa nekk te du ne ci béréb. Nag ne yéen ñun ab dalil lañ am sax, dalil naqli, loolu moo ne amuñu ci benn dalilu naqli, loolu wéru.
Dalil naqli bi tudd naa ko léegi ci kanam, lii wane ne Yàlla nekku ci béréb tudd naa ko ci ginnaaw, jur ma ci del. Waaye bu ñu leen nanguloon seen dalil boobu sax ne istawa ala arsh day wane ne Yàlla nga ca aras, ànd ak ne baatu istawa sax tikkiwul loolu nag moom istawa moom am na fukki maanaam ak juróom yoo xam ne dañuy wax ne istawa ala al balad lañ ci jublu mooy yilif réew mi. Aras itam loolu lañ ci jublu ci waxi borom xam yu bari. Man nag tafwid moom a doy ci yu mel nii, damay tafwid man. Baatu istawa donc bu ñu leen ko bàyyee woon amu leen sëb dalil, waaye bu fekkoon te ne sax mën nañ caa dalil loolu, nan ngeen di def ak wa huwa allahu fi samawati wa fil ard, wa huwa allahu fi samawati wa fil ard. Bu fekkee zahir rek ngeen di jël, ab zahir ngi buy wane ne Yàlla ngi suuf, te loo tawile lii nag keneen tawile ko leen. Ibnu Jamaa waxoon na leen ko, Ibnu Xajar tamit waxoon na ko bi mu wax xadis, bi mu wax ci xadis bi wane ne ku julli bi zahir bi nuru ne ku julli Yàlla ngi sa kanam, daa wax ne noo def ba raddu na ñi nga xam ne nee nañ Yàlla ngi ci kaw aras, ndax noo def ba tawil xadis bii rek nit mën koo def tawil la nga bëgg a tegtaloo, ndax texte yi moom ñoo yem. Di su leen nangul mu ko ngeen bëgg a tawil yéen ñi bëgg a saxal yéen ñi, ginnaaw yéen zahir ngeen di jëfandikoo seen xaayida bu moom da ngeen koy mën a jëfandikoo fépp, te bu ngeen ko defee du ngeen wax ne Yàlla nga ci kaw, wala ngeen bàyyi fépp, te bu ngeen bàyyi fépp dugg ci ahlu sunna, ndax noonu la asaa'ira yi def. Bu dee li ngeen di tuddee zahir yéen, li ngeen di tuddee maana, ànd ak ne texte yooyu sax tegtaliwul loolu moom. Teg ndax jafe-jafe bi du ci texte yi, jafe-jafe bi ci boppi mubtadi'a yi la, ñoom ñoo mënta dégg Alxuraan ak sunna, loolu foofu rek la jafe-jafe bi ne, waaye Alxuraan ak sunna sax lu leer la moom, waaye ñoom nag mënuñu ko dégg, te seen ñàkk mën a dégg googu dañ caa bëgg sukkandiku di juumloo ahlu sunna. Waaye seen yoon wi sax daa mënta dem moom, ndax seen yoon wi ci boppam buñ ko moom kal leen daa yomb, benn aaya dong mën nga ko indi ñu kal lu mel ni wa huwa Allahu fi samaawaati wa fil ard. Loolu rek xam naa buñ ko xalaatoon xam ne ci bidaa lañ nekk. Kon mbir yi mbirum biddaa daanaka li may wax rek booy laal muy wax ñëwaat na ci baatum nuzuul tamit, bëgg ma ci woon a ñëwaat sax nag, waaye dañ leen di wax ne leen yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaa'i dunya boobu ngeen bëgg a tegtal doon tontu naa ci démb tontu yu leer, nga xam ne ñëw na ci xadis. Nan ngeen di jëlee zahiru xabar bi te guddi gi dafa wuute, penku yeeg sow yi dafa wuute. Bu fekkee ñenn ñu nekk Yàlla day wàcc fa ñoom, kon histoire bi ngeen da koy def ci kaw aras bi kañ la koy def? Ginnaaw da ngeen xiyaas Yàlla ci mbindeef kay, ahlu sunna yéen danañ wax ak yéen fi seeni xel toll, ndax yéen seeni xel fi mu toll moom moo yemale Yàlla ak mbindeef. Boo xiyaasee Yàlla ak mbindeef, bu fekkoon ne yema jox ngeen Yàlla àqam, kenn du wax ak yéen wax yi, ndax Yàlla moom jomb na wax yi sax daa ëpp ci moom, wax yi sax dafa ëpp. Waaye ginnaaw yéen foofu ngeen wàcc seen Yàlla, ahlu sunna dañuy daal di am droit daf fekk leen fi ngeen nekk di wax ak yéen ni ngeen di waxee. Li ngeen di wax kay mooy seen Yàlla ji ngeen ne njël gu ne mu ñëw ci asamaan ci jëmmam, kañ lay ne ci kaw aras bi nga xam ne nee ngeen fa leen di ne, doonte wuute ngeen, ñii nee nañ dafay tox buy wàcc day jóge aras, ñee ne du fa jóge. Xam naa ñi ne du fa jóge ne moom ñoo gën a xorom moom xam naa Yàlla jotaawu ko la ñu wax. Kon lii dalil aqli bu leer nañ ñi la boo xam ne nee fii naa gaa yi dañ ko xeex ci mi def du leen ci génn, ndax yéen a wax lu mënta nekk ci Yàlla, ndax yéen li ngeen wax leer na jëmm jaa fii ñëw, ginnaaw yéen xiyaas ngeen ko ci mbindeef ba noppi kay nit mën leen a ilsaam lu muy xiyaas ci mbindeef. Kon defe naa ne ñëw ci sunna moo gën a woyof lii ngeen ne. Ginnaaw daal nee ngeen njël gu ne moom ma nga fa, te njël moom amul yenn jamono yoo xam ne amul fu nekk njël, moom jamono yéen rek am na fu nekk njël ci àdduna bi. Kon li muy tekki mooy yéen benn Yàlla juy taw ku ngeen yor, comme ni ko ñenn ñi junjee, ndax am na ci ñoo xam ne moom dañoo wax ne bu wàccee du tax mu jógee aras, wala Yàlla juy tuxu comme ni ko ñenn ñi waxee, ndax ñenn ci mushabbiha yi itam comme Ibnu Manda ak ñooñu nee nañ buy wàcc day jógee aras. Lu mu ci mën a doon nag gis bi daal la moom. Ñu ñëwaat ci beneen subha bu mu wax, mu ne alkural ardiya, maanaam xam nga kara sama waxtaan wala tontu, xam naa ne moom daa mel bi mu wuute jotaay bu noppi da caa boole coow lu bëree bëri. Xam naa li muy def nag daa mel ñëwoon ak gën a yomb. Xam nga keroog damaa waxoon ne ñoom boo waxee ñu ne Yàlla ci wetu asamaan la ne, te àdduna bi ku ne xam na ne kurra la, bal la, lu mel ni bal la, te fi nekk fi féete kaw ci yow féetewut kaw ci keneen.
Fi ngay joxañ jëm naa Yàlla nga fee, keneen ka nekk faneen mën naa joxañ jëm faneen foo xam ne du bokk ak foofu, ndax àdduna bi ni mu bindoo tax. Donc kon seen Yàlla ji nga xam ne nee nañ ma ngi ci kaw, boo ko tegee ci xel du doon lu mën a wér. Nee nañ wetu asamaan la ne. Moom nag bi mu koy tontu daa wax ne suuf si noonu la mel wérut, sphère la wérut. Te bu fekkoon ne wér na itam, waaye mën a nekk itam asamaan si féetale kaw, te Yàlla moom ci kaw asamaan day mel suuf si lu tuuti la, asamaan mi ngi féete kaw loolu lépp. Kenn ku nekk rek wet gi fi nga nekk ngay àttee wet gi. Boo xoolee suuf kursi yi rek boo comparé suuf dafa mel ni benn jaaro boo sànni ci ab àll, te Yàlla féete na kaw loolu lépp. Te wax jooju waa ji wax itam sukkandiku ku fenn pour ci jahmiya yi philosophie. Xanaa bi mujj wax nag lay tàmbalee muy wax ji mu wax ne sukkandiku wuñ ko fenn ci philosophie ak ci jahmiya yi. Ak a neexoon mu indil ma benn texte boo xam ne jahmiya yi mës nañoo wax lii ma wax, benn jahmiya bu ko mës a wax na ma ko indil. Waaye wax joo xam ne nit ki lu ko neex wax te du indi ay dalil, du indi ay delluwaay, moom daa soof lool. Philosophe bu ko wax daal wala jahmiya bu wax lii, xam naa ne bu ma joxoon benn moom doona waxtaan doon na gën a neex. Ànd ak ne sax nag nitu biddaa itam du lu mu wax lu ne rek baaxut, la ñuy wax am na lu ci nekk dëgg. Nitu biddaa yi wahabi yi ñaata pas-pas lañ dëppoo mu'tazila yi, ak ñaata pas-pas lañ dëppoo jahmiya yi, ak ñaata pas-pas lañ dëppoo karama yi, boo ko doon wàññi mën naa bari. Même ahlu sunna wuute wuñu ak mu'tazila yi fépp. Nitu biddaa léeg-léeg mu wax dëgg, léeg-léeg mu wax dëgg ci yenn côté yi. Kon jahmiya yi wax na ko bu wéroon ne waxi jahmiya yi la, loola du aw lay wus ko war a bàyyee. Wax ji kay mooy yoon ndax wér na wala wérut, loolu la ñu war a lijjanti. Li mu wax nag ne waxi Moustapha ji wérut moom xam naa ne waa ji xamut li may wax. Kon man dama ne suuf si dafa mel ni bal, wet gu ci ne nit nekk dana am lu la tiim lu ñuy wax asamaan. Waaye ku ne xam na ne bu fekkee ni bal la mel, ka taxawee wet gële fa muy joxañ ak ka taxawee wet ga ci des fa muy joxañ, ñaari wet yooyu duñ benn. Ndax àdduna bi niñ ko jàngalee ci géographie mooy lu mel ni bal la. Wax gi mu wax ne loolu wérut sax moom indiwu ci dalil, war na ko indi. Lu mel ni bal nag, xam nga boo tegoon bal fii katong fee ak katong ci wet ga jàkkaarloog moom, maanaam wet gi nekk guddi ci misaal ak wet gi nekk bëccëg. Àdduna bi lu mel ni bal la, mi ngi mel ni nga yoroonu bal rek taal sab làmp. Xam nga wet gi féeteeg làmp bi ci bal bi day fi la takk ndeeru làmp bii ne mooy leer, loolu la ñuy wax bëccëg. Wet gi nga xam ne moo jàkkaarloog bal ba ci wet gi ci su féetewut ak làmp bi foofaay lëndëm, foofaay guddi. Noonu la àdduna mel ak jant bi. Léegi nag wet gi féeteeg làmp bi ki fi taxaw fa muy wax ne mooy asamaanam, ak wet gi nga xam ne mooy wet ga ca des nga xam ne moo féetewut ak làmp bi fa muy wax ne mooy asamaanam du benn. Ku ci ne am na lu la tiim loo xam ne asamaan la, waaye asamaan si da ko wër wet gu ne. Looloo tax moo tax fu ci waaye taxaw rek am na fu nekk sa asamaan. Léegi nag yow boo nee fu waay joxañ Yàlla la joxañ, foofaay asamaanam, kon li nga bëgg a wax mooy àdduna bi daal di ci biir Yàlla, maanaam Yàlla ci moom nga def ajoof, loolu lay tekki. Te asamaan si moom li ñuy wax asamaan moom daa wër àdduna bi, daa wër suuf sii. Léegi nag ginnaaw du ko wër te fu waay taxaw boo joxañee mën koo joxañ, te yéen nee ngeen wet gee la ne, man wet gi ngeen may joxañ loo ne foofu la Yàlla ne, ak wet ga keneen di joxañ bokkut. Kon li ngeen bëgg a wax moom mooy Yàlla da ngeen ko def jëmm joo xam ne aji wof la, nga xam ne dafa amul biir goo xam ne daa dugal mbindéef yi ci biiram, peg leen wet gu ne. Moo tax li ma waxoon moom mun leen koo daw. Coow nag mën naa bari ak réylub dën nag, def audio yu gudd yoo xam ne xët xëte ci bari, waaye ay dalil du ca bari. Waaye li ma waxoon moom du deñ, mun leen a dindi virgule ci li ma waxoon. Addina bi comme ni ball, wet gu ne itam nit mën na faa taxaw di joxañ, te fi ñuy joxañ bokkul moom. Même fii bu ma nee sax fii la Yàlla ne, moo ko joxañee, moo doxee tuuti, moo toogee ay waxtu faa doon joxañ sax léegi mën na maa féete na neen. Noonu la ko Yàlla bind. Kon Yàlla duurul kuñ mën a joxañ, même buñ toppoon seen wax jooju ne boo joxañee ci kaw foofa la Yàlla ne, Man sam fi may joxañ ci kaw ak fa ka ne ma ne réew di joxañ, ñaari wet yooyu dañ dul benn. Kon yéen benn ngeen wax ne Yàlla niwut ci kaw, wala ngeen wax ne Yàlla aji wof la, maanaam dafa bind mbindéef yi ci biiram. Ñaari wax yooyu mun leen cee daw benn moom. Maanaam foo taxaw ci àdduna nag mën a gis asamaan, loolu moom du tem bi moom, loolu moom xam naa ko. Foo taxaw ci àdduna asamaan tiim la, loolu du tem bi. Waaye nag fi may féete ak fi may féete keneen ku ne feneen du benn. Kon yéen seen Yàlla ji moom aji wof la rek. Li mu wax ne nag sukkandiku wut ci dalil naqli moom, loolu moom wérut moom, loolu moom toxal naa ko ay yoon yoon. Waaye buñ amutoon benn dalil naqli itam, li ngeen wax moom am xel dong mën na koo daale. Yàlla nag di su ko natt ci am xel, waaye am na yuñ ko bëgg a saxalal yoo xam ne am xel mën na koo dàq. Loolu it mën naa bàyyi xel. Am na yuñ ko bëgg a saxalal Yàlla, nit mën na koo dàq cim xel. Ànd ak ne nun dëqiwuñ ci cim xel dong, waaye dañuy indi ay aay yu baree bare ak ay xaddis yu baree bare ak ay dalil xel yu baree bare door koo dàq yi ngeen di saxal yéen, comme ni ñu ko rombe ci waxe Zurqaani ji léegi. Zurqaani sax indi na ci ay aaya, man maa ko gàttal rek, waaye indi na ci ay aaya yoo ne yu yuy dàq yi ngeen di saxal. Waaye xelum kese bari na lu nit mën a saxal, bëgg a saxalal Yàlla loo xam ne xel mën na koo dàq. Ba ci sa sëriñ Ibnu Taymiya boo ko weddee dinaa la indil lu mu dàqal Yàlla loo xam ne amul benn texte bu ko dàq bo. Kon il faut ngeen xam ne xel dalil la. Nun nag dañoo wut ci xel, dañ caa boole sax ay xadis ak i aaya, waaye xel ci moom dalil la. Am na yooyu ku bëgg a saxal Yàlla xel mën na koo dàq. Waaye ñaari yi moom mun leen koo daw, mooy da ngeen di wax ne Yàlla aji wof la, maanaam daa bu fekkee ni ngeen fooy joxañ, fooy taxaw fay sa asamaan, boo fa joxañee foofu la Yàlla féete, kon aji wof la, ndax asamaan yi mu bokkut. Man fi may joxañ jëm ak ci ne meneen réew fa may joxañ jëm du benn. Kon xam naa ñu yamandi fii, dafa mel ni audio bi lënt yi ma ci seetlu woon jeex na. Mën naa fàtte benn nag ndax lënt yi daa bari, waaye ragal naa ne yi ci gën a bari foog naa koo déglu. Ku ma ci fàttali benn itam ma dugal ko ci bi may defaat suba incha allah.